Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk jullit yi, noo ngi am mbégte di dellu si waat ci ay jataay yu ñu bëgg a ànd ak yéen. Waaye balaa boobu dañ leen di nuyu ci nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu sunu mbokk mi di sunu nijaay, waaye ngeen xam ko muy Sëriñ Xaadim Njaay Rachid, xafidahu llahu taala. Incha allah moom lañ bëgg a àndal ci émission bi nii nga xam ne moom lañ bëgg a door. Émission bi mën nañ koo tuddee xikamun wolofiyatun rashidiya. Maanaam buñ ko bëggee leeral ci wolof, dañ naan ay ngereñteef yoo xam ni sunu borom subhanahu wa taala léeg-léeg day jagleel ay jaamam, defal leen ay ngereñteef, ay kàddu yu wolof yoo xam ne yu gàtt lay doon, waaye solo sa day bari lool. Mu mel ni nag ci ngereñteef yooya sunu maam sëñ Mouhamadou Rachid Ndiaye di waajur ci Sëñ Xaadim mi dafa am lu ko ca Yàlla mayoon.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala.
بالقرآن متين، أعطي السائل والمسكين، فالله تعالى أعطاك، اترك أثرا
ak sax ñi nga xam ne da gën a ratax diggante neex ñu bëree bëri la leen di
في دنياك كي تلقى رحمة مولاك.
Dañ daan wax ne lay àpp de fa yow a yegg day du man yeggu fa. Moytu bu baax.
يداك، اترك أثرا في دنياك. لا تنسى أن المعروف ليس به حزنا أو خوف.